Wala di ko saaga, wala dinaan dëggee na nangam. Déedéet, mbir bu ñu ko indee, da ngay indi lu ko weddi. Li ngay saxal, doo ko saxalee xel, doo ko saxalee mën a wax, waaye saxalee ko ay texte. Xanaa xamoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba dee, baatu suufiya xamu ko. Yonent bi laa wax de, waxuma keneen nag. Gis nga, bu ko tuddoon rek, gaa yi am fu ñu laxasu. Waaye falillahi alhamd, yonent bi tudd ko. Te boo xoolee tariqa yi ñu organisé nii di ko def, ki ñu wax ni moo ko njëkk a def, doonte dina am wuute benn benn, muy Abu Saïd Muhammad Ahmadul Mahyami, moo ko njëkk a sos. Mi ngi dee 430. Suufi irani la, waa iranien la, moo njëkk a créé loolu, indi ko, mu nekk daxiil ci islam.
Bismillah, barke borom Tuuba. Kon ñu indi ay leeral ci waxi jaahil bii di Omar Sall, nga xam ne li muy wax du ko teg ci xam-xam, du ko teg ci ay teggin. Kon bi ci njëkk, nee na Maam Góor Njaay li mu wax dañ ko cee war a tontu ci ay texte. Mooy pa boobu di wax naan maanaam Màggal Tuuba patrimoine xaw ma lan, waxi soxorom yooyu rek. Léegi kooku ne tarixa du diine, luñ koy tontu? Mu ngi mel ne ab yéefar taxawoon fële daan ne diine lislaam du diine. Bu boobaa ban texte nga koy tontu? Xam nga waxaa bi si waxi dof la ñuy wax, dañ lay wax waxi dof ba pare naa la tontu ma ci ay texte. Loolu ban texte lañ ciy tontu? Léegi ñi caricaturé woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, desee na ko ba nit ñi duma leen, ba nit ñi dem fa di mars, xaw ma nan hebdo. Léegi ñooñu ban texte lañ leen tontoo? Dañoo def yëfi yaradiku rek, ñu wan leen ni ko yaradiku dañ ko war a duma. Loolu kon waxi dof la. Beneen bi li nga wax nag moom ñu mën cee wax ay texte mooy li nga ne yonent bi jóge na fi te tuddut baatu tasawuf. Waaye léegi baatu ahlu sunna wal jamaaha, indil ñu fan la ko yonent bi mas a tuddee ci làmmiñam. Man de boo ko indee ma bàyyi tariixa. Baatu ahlu sunna wal jamaaha amut fa ko yonent bi mas a tuddee, te pourtant yéen a ngi koy woote woo. Kon loolu ban sens la am nga wax ko ak loo ci jublu? Beneen bi nga ne tariixa xaw ma kan ku dëkk Iran moo ko fi. Loolu moom du ay kàcc la. Omar Sall, demal jàngi. Léegi maa ngi ci Durrul Muxtaar bu al Askafi, nga xam ne téere fiq la sax bu abu ci ngiiru Abu Hanifa. Mais bi muy leeral, boo demee page 14 rek, bi muy wax nit yàlla yi ci topp, waxadit tabaxahu ala madhabihi kathirun min awliyail kiram, mu lim ci ay Ibrahim ibnu Adham, Shaqiq al Balxi, Mahruful Karxi, Abi Yazid al Bastami. Ñii ñëpp sëñ Sambay da nga leen dégg ñu leen tudd, Fudayl ibnu Ayad, Daawuda Ta'i, dégg nga, Abi Hamid al Lafaaf, Xalaf ibnu Ayub, Abdullah ibnu Mubarak bi ngeen tuddee jumaa jooju nekk Pikin xaw ma fan, wàlliyu yàlla la de, Wakiix ibn al Jarraax ak ñeneen ak ñeneen. Léegi fii daf fay wax lu am solo. Waxat xaala ustaaz Abul Qasim al Xuseyri fii risalatihi. Boo demee ci risalatul Xuseyri, mënoon naa faa dem, mais comme que téere sofiyanke la, dama lay indi fii ci téere fiq yi anaaf yi. Maha salabatihi fi madhabihi wa taqadumihi fi hadihi tariqati. Mu ne Abul Qasim al Xuseyri nee na: samixtu ustaaz Aba Alin Addaqaax yaqul. Mu ne dafa dégg Abu Alin Addaqaax mu ne: ana axasu hadihi tariqata min Abil Xaasim an Nasrabazi. Nee na moom ma ngi jàppee tariqa te mooy tasawuf bi ngay weddi ci ku ñuy wax Abul Xaasim an Nasrabazi. Wa Abul Xaasim an Nasrabazi, Abul Xaasim moom lu mu wax: ana axastuha min Shibli. Ma ngi ko jëlee ci Abu Bakar ab Shibli, nga xam ne ci mazhab imam Malik la bokk. Parce que fii wahabis yi dañ ciy def ay njaxas naan non, bu ñu waxee lii mazhab lay wax wala yu mel noonu. Déedéet, maanaam ci xam-xam lay wax. Déedéet, kii ngiru imam Malik la bokk. Dèjà Abul Xaasim mi al Xuseyri moom ci mazhab imam Shafi la bokk, te ñeneen ñi ay ahnaaf lañ, Abu Hanifa lañ bokk. Te Shibli nii moom wa huwa axazaha min sëri Saqati, ma ngi ko jëlee ci sëri mi nga xam ne mooy nijaayu Junaydi mi nga xam ne waa Sénégal moom lañ topp. Sëri mi moo jox Junaydi tarixa. Wa huwa min Mahruful Karxi. Sëri Saqati, nijaayu Junaydi, ma ngi ko jëlee ci ki ñuy wax Mahruful Karxi. Wa huwa min Daawuda Taa'i, kooku ma ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Daawuda Taa'i. Wa huwa moom Daawuda Taa'i mii axazal ilma, ma ngi jëlee xam-xam, wa tariqata ak tarixa muy tasawuf, min Abi Xanifa, ci Abu Xanifa nga xam ne borom ñeenti ngir yi moo ci mag, nga xam ne taabihin la, saxaaba yi ñoo ko yar. Abu mu ngi tudd Nuhman ibnu Sabit al Kuufi. Léegi yow nga ne xaw ma kan ku nekk Iran ci lañ jëlee tarixa, xaw ma. Vraiment Omar Sall, Omar Sall de amal del ragal gàcce. Gone yi ci TikTok bi ak ci xaw ma fan dañoo jàng téere yi de.
Te yow doo wax ba ubbi téere, yow li nga wax sax booy noonu mu ngi ci téere sàngam, nit ñi xam ne. Mais lii wane ne jàngu mooy yow da ngay wax te doo ñu delloo ci téere. Yaa gaa yi yam nag, man xaw ma loolu naa ko yemale foofu rek bala ma leen a kaañoo sama di yi koy dooga daara gi. Kon gaa yi sofiyanke yi, sant leen Yàlla, ngeen xam ne yéen a nekk ci dëgg. Wahabis yi nga xam ne duñ xas ab yéefar, duñ xas keneen ku dul seen mbokkum jullit, buñ sañoon tey xeetu yónnent bi, maanaam bu yónnent bi dem dugg àjjana ñoom kese lay àndal. Te ñoom li leen sama waajooju waxoon, buñ toogoon kilo ceeb di jeex ndax bëriwuñ, maanaam dañoo yéene wut yónnent bi, maanaam yomal xiyaam mu ànd ak mbooloo dugg àjjana. Man daal Yàlla ñu Yàlla musal ci wahabis rek, mbaam xoox yi. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Sama xeet dana dem ba teqale ko 70 xaaj ak ñaar, 71 xaaj ak benn yi yëpp safara lañ jëm, kenn ki rek moo ciy dem aljanna.
Lii laa lay waxati ci sa dëgër fit bi. Ndongo li, dama la jàngalagum xadis ba ngay àddu ci xadis. Xadis bi ñëwewul noonu. Doo tey ba ma jàngal la xadis, amal teggin ba ma jàngal la xadis. Bu bëgg àddu ci loo xam ne amoo ci xam-xam. Xadis bi ñëwewul noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yahud yi ak nasaraan yi, muy chrétiens yi ak juif yi, danañ xaajaloo doon ay pàcc. Ñenn benn kuréel dana doon 70 pàcc ak benn, beneen kuréel bi 70 pàcc ak ñaar. Nee na moom ummaam, ummatu Seydina Muhammad, maanaam ñun communauté am, dina xaajaloo 70 pàcc ak ñett, 73 pàcc la wax. Waxul 70 pàcc, waxul 70 pàcc ak ñaar, waaye 70 pàcc ak ñett la wax, 73 pàcc. Ci 73 pàcc yooyu le, 72 yëpp safara lañ jëm, laa xadarallah wala sama, benn rek moo ciy dugg àjjana. Mooy ñan? Ñaa xam ne ñoo toppoon Alxuraan ak sunna. Kon
Bismillahi irrahmani irrahim. Wala udwana illa ala zalimin. Xam naa damay def leeral bu gàtt rek jëmale ko ci Charles Chaplin mii nga xam ne temps yi daa xaw a ci kormboj. Gis nga Charles, nit boo koy jubuti day fekk nga xam la muy wax. Lii Oustaz Xasan di wax wér na, lu am la. Bari man ci kitaabu sunna boobu nu Abi Asim volume 1 ci page 78, toxal nañ ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi moo wax ne inna ummati sataftariqu ala isnatayni wa sab'in, sama xel danañu teqale ko 72 kuréel ak ñaar, mooy 72. Bari moom sax ci Musnad Ahmad ci volume 19 ci page 241 toxal nañ ci Anas ba tey mu wax lu mel noonu. Bari moom ci Musnad boobu Ya'la volume 7 ci page 36 loolu nga fay fekk. Même sax ci asunna gi bu Ibnu Abi Asim toxal nañ ko Seydina Muawiya mu wax ni 71 sax la, 71. Kon nettali bi dafa am 71, am 72, am 73, ndax dafa bëri yoon yum jaare. Am na yoon woo xam ne ci Awf ibn Malik la jaar, am yoon woo xam ne ci Muawiya ibn Abi Sufyaan la jaar, am yoon woo xam ne ci Abdullah ibn Amr la jaar, am yoo xam ne ci Saïd ibn Abi Waqqas la jaar, am yoon woo xam ne ci Amr ibn Awf la jaar, am yoon woo xam ne ci Abi Umamat al-Bahili la jaar, am yoon woo xam ne ci Anas ibn Malik la jaar, am yoon woo xam ne ci Abi Hurayra la jaar. Léegi nag yow yoon wi ngay wax am na ko yoon woo xam ne ci Abi Hurayra la jaar wala ci Abdullah ibn Amr ñëw doon 73, loolu am na. Waaye nag bu mu tax nga weddi lii Oustaz Xasan wax, loolu wér na. Ànd ak ne nag jëmmi xadis bi ci boppam fii daa wérul sax nag, amul yenn yoon wu wér, yoon yëpp daif la, wenn yoon wér ci. Ndax jaar gi mu jaar ci Awf ibn Malik doon 73, jaar ci Anas ibn Malik doon 72, jaar ci Muawiya ci aw yoon doon 71, loolu day tekkale ne mudu tarib la, mat mi dafa am idtirab, dara da ci wérut. Ni ko Ibnu Xasm toxale ci Alfasl wax ne dara wéru ci. Même Shawkaani sax ci tafsiram bi dani kulluha fi naar illa waxida, loolu sax dañ ko ci yokk waaye bokk ci woon. Fayruz Abadi ci risalaam bi nee na xadis bi saxut, wérut. Al Wazir bari mu ngi taarixu Yaman nee na xadis bi saxut, wérut. Kon xadis moom sanad bi mat na bi dara da ci wérut. Waaye yow it bu ëllëgee boo jéem a jubbanti nit dangay bàyyi ba xam la muy wax ba noppi, waaye xamoo ci lu dul wenn yoon bëgg a taxaw ba ci àtte, loolu moom doo jikko jàngkat dëgg Yàlla.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.